Du tëggal mbër Fass, ndax loolu sa ñoom maam la. Moo tax Moustapha Gueye buy masaana tuus bu góose di tëgg, moom da kay xam. Moo tax bu ñuy dem du ñu yóbbu góose buy tëgg. Ñu amoon ci nag muy Alaaji Fay, ndax Alaaji Fay kër gi moom rek moo ci tëgg gauche ak droite. Moom bu làmb saanaam day changé jël droite. Alaaji Fay moom rek mooy tëgg gauche ak droite. Léegi loolu nga xam ne tey ci mbëru Fass ak Seng-Seng dafa yàgg. Tey sam papa moo doon tuusal maam góor gi Njaay. Après ba mu ci jigee, Mbaye Dieye ñëw di tuusal Moustapha Gueye. Après Jibi Diop ñëw, parce que boobu mbay tournée yi bari na ak Youssou yooyu dem ba fanse yi léegi, xam nga, comprendre, mu jox lenge yi Jibi Diop, Jibi Diop di tuus. Mais bu tournée mu sax na am Youssou Ndour di tukki, Jibi Diop, Mbaye Dieye dafay jox Jibi Diop nag ba mën nga tuus lu Moustapha Gueye. Bu ñu demee ba dem nag, tey ma màgg seen biir, may doon caat ci kër gi, ñu jox ma benn cër boo xam ne tey nee naa loolu li la koy may mooy yar, ndax réew na amul solo, yar rek am solo ci lépp loo mënta gis nag, ci liggéey boo mënta gis. Kóllëre boobu nag di dox, di dox, di dox, di dox ba wàcc ba ci Gris Bordeaux. Tey suñuy jarbaat, boo gisee tey ay bébé génn, suñuy jarbaat ñoo leen di tëggal, ay Ada Fass, suñuy rakk ñoo leen di tëggal. Xam nga bari na daal. Léegi kóllëre boobu nag moo fi ne ak waa Fass ba tax du deñ.
Macha Allah, am na solo. Tey Gambia aca Iba Kane boo bëggee.
Mais Baye Deme.
Waaw.
Sa ban tëgg moo la gën a marqué? Man ñaar yi laa gis: bi ngay tëggal Gris Bordeaux contre Bombardier ak bi ngay tëggal Gris Bordeaux contre Baboy stade Léopold Senghor. Ñaar yooyu, ban moo la si gën a marqué?
Waaw, bi ma ci gën a marqué nag mooy dafa am rythme boo xam ne dañ ko tëggal Gris stade yëngu, muy contour Modou Lo ak Gris Bordeaux, stade Demba Diop.
2015 ba.
Stade Demba Diop.
Stade yëngu.
Gën ca ca gën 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 wura gën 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 ca ca gën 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 wura gën Gris gën gën wura gën gën ca ca gën gën. Boobu Gris xëppoo nañ ko soow bi muy jaayu.
Jaayu.
Waaw, ndax boobu moom buy tëgg danaa ma dee ma xool, ma lay xool. Waaw.
Mooy ndaanaan.
Boobu yaram bi day tàng.
Mbër bi lu muy bëgg ba naan géwél bi dee ma xool?
Parce que boobu dafa am lu muy yëg. Nee naa la sabar bant bi day dimb, geleñ gi du sump, ñu tëggee geleñu sump ak daxaar, te yooyu yëpp yi fi jënd la. Der bi di deru bëy, deru xar duñ ko fooree mu deru bëy yi fi jënd la, bëy day yéeg. Nee naa la peg asamaan juróom-ñaar la, jour yi du juróom-ñaar, peg juróom-ñaar la ci sabar.
Mais tëggal Gris Bordeaux ak Papa Sow ak Tafa Gueye 2, ban moo gën a yomb ñoom ñett ñooñu?
Non, dañu dégg.
Dañu dégg galañ.
Waaw, dañoo dégg. Surtout Papa Sow.
Surtout Papa Sow.
Papa dafa dégg.
Dafa dégg galañ.
Répétition lu ma ko jox day kap. Mais Ousmane Mbaye.
Mel na Tafa Gueye.
Waaw. Moom xel mi dafa rëy.
Dafa rëy.
Léeg-léeg ñuy tëgg bàkke ni du ko xam sax, waaye bu ne bëre day ànd ak bàkke bi.
Mais Gris Bordeaux mu daa waane.
Waaw, Gris dafa waane.
Mu waane.
Te Gris isa xam ne Gris dafay tëgg sabar. Waaw.
Parce que gis naa muy tëgg asiko.
Gris bu ñu dem tëggi sabar, moom Gris moo dem téye geleñ yi di ko teel Aziz Faye. Gris moom lañ dem dénk geleñ yi. Muy dem di commencé ji. Looloo tax Gris Bordeaux dégg.
Macha Allah, am na solo. Tey nag Modou Lo ak Ama ñoo fi war a jàkkaarloo.
Waaw.